Makoy musin makoy mu yaay makoy makoy makoy.
Mais fay son bi jeex na, dindi naa ko. Lu ñu may envoyé nii ci WhatsApp bi, c'est bon ou pas? Dindi na. C'est bon, ok, dindi naa ko. Donc li ma doon wax mooy man kenn xamewuma ci mbirum ñàkk fayda. Xam nga man lan moo ma intéressé? Mooy genre yi ñoo ma intéressé. Man genre nit ñi man ñoo ma intéressé. Mooy ñi nga xam ne nii tey boo leen gisee dañuy def ay loo xam ne ni dafa am important wala luy indi wala luy jël nit ñi, c'est-à-dire di leen may ay, c'est-à-dire di leen wax lan moo xew ak lan mooy li nga xam ne nii buñ ko dégloo danañu jariñ, muy man muy yéen. Man ñii ñoo ma intéressé ci ñu bari, mais du Malick Naar. Damay tudd turam parce que man noonu laa mel. Dafa am loo xam ne nii dama koy wax pour mu leer. Man woowuma kenn sama la ci fii laay waxee. Man woowuma kenn, waxuma kenn mu wooma. Loolu dama bëgg mu leer fii. Man woowuma kenn, waxuma kenn mu wooma. Man damaa toog su ma ruq, su ma amee ku ma gis xam nga ne man par lundi du ma connecté wu, par jeudi du ma connecté wu, parce que man te 21 heures minuit, 21 heures Sénégal, 21 heures Sénégal, 23 heures ma fay sama live, parce que man damaa am liggéey leneen lu may def, aw ma jotam. Lu ci bari dañ may sonal na ma connecté wul, moo tax may connecté wu. Dama bëgg mu leer, dama bëgg mu leer. Kon dama bëgg nit ñi xam benn mbir. Man damaa toog suma ruq, ñu woo ma wax ak man, soxla ma wax ak man. Man képp ku ma woo, ñi ma xam, ñi may xam suma live, même ñoo xam ne xawma leen, ñi ma envoyé ma TikTok sax ñi ngi may dégg. Parfois ku ci am problème boo ma wooyee dama lay déglu ba nga jeex, parce que man du ma gàntu doomu aadama, du ma gàntu doomu aadama. Nit woo nañ ma, damay déglu nit ki. Bu ma nit wooyee nag ba ma déglu ko, mu wax li muy wax ba pare, ma digal ko li ma koy digal. Te déglu leen lu may wax bu leer, parce que gis nga jamono jii damaa gis lu métti lu xew. Lu métti yi mooy lan? Da ngay fekk nit koo xam ne nii sa suy wax saa mu ne jël naa lii jox naa diw, mais du wax loolu de, day wax influenceur yëpp jox naa leen lii. Man kenn amul sama njëg. Te loolu la li ma wax sama téléphone, li ma wax téléphone laay waxaat fii, parce que dégg naa nit woo na ma léegi, nit woo na ma léegi ne ma diw nee na dañ la daf laa enregistré bi ngay wax. Ku am sama benn enregistrement man Mouhamed teg ko, boo ko tegul baaluma la ko ci loo xam ne nii wax naa ko. Malick Naar ak Kali ñoo man Kali ma woo moo tax ma jël ko, parce que Kali saa yu ma ko wooyee mu jël ma. Kali moo ma woo tey fekk may dawal di ñibbi. Bi ma Kali woowee téléphone tey mu ne ma dama la mu ne ma ah Mouhamed dama doon nangu, dama doon nelaw, waaye Malick Naar moo la soxla. Ma jël suma téléphone parce que nee nañ Malick Naar nee na daf laa enregistré. Ma ne Malick Naar daf maa enregistré man, mu ne ma ne ko enregistrement boobu mu enregistré ma bu ko tegul baalu ma ko. Man bokkuma ak nit ñi de. Ma ne Malick Naar bu fekkee ne nee nañ li ñu wax dëgg la tey, nee na daf maa enregistré. Ma ne man Mouhamed Malick Naar barke Serigne Babacar Sy du ma la plainte, du ma la def dara boo amee sama benn audio. Te li ma wax ci audio bi laay wax fii ñëpp dégg ma pour bu audio bi génnee dama koy wax wax ju leer. Bi ma wooyee wax ma, moom mu woo ma wax ma lam may wax, am lu ma ñaan ne ma pour ma def ko ci peut-être Rox teg na daaw ñëw na di défendre Amina Poté, peut-être la ko Rox wax métti na ko, mu ne pour man ma wax ci. Damay wax wax ju leer. Man sama bopp ma yëkkati suma téléphone ma ne ko léegi man nga maa déglu, mu ne ma ma ne ko yow yaa nekkul ci dëgg. Lii laa ko wax, yow yaa nekkul ci dëgg. Ma yokk ko ci ne ko dinaa la xamal ñaari mbir. Mu ne ma ah, ma ne ko dama koy tënk rek. Ma ne ko gis nga li Rox du wax, mu ne ah, ma ne ko lépp dëgg la te mën naa koo seede, te mën naa seede tamit ne Amina Poté mii da koy day wax ak ki nga xam ni mu Rox mooy dëgg. Man samay wax day leer de.
Mu laaj ma ko ne ma dégguma, ma ne ko li may wax mooy Amina Poté day woo Rox di wax di waxtaan ak moom, mais tamit dinaa la wax lenn, lépp lu Rox di wax dëgg la. Te yow lu njiig njaak yaa njaak, yow yaa tooñ. Jigéen dañ koy suturaal. Lii mooy on global laa ko wax. Wax naa ko nag benn wax boo xam ne nii bu ko naqari, dama ne ko bàyyil, boo bëggee yéegal sa bopp, boo bëggee yéegal sa bopp di wàccee nit ñi, xaalis du dara. Ne ko man Mohamed, yow mën naa laa jënd. Lii laa ko wax, mu mer, mu ne ma waroo moon wax loolu, te dëgg la, waruma ko woon wax. Ma ne ko baal ma àq ci li ma la wax, waruma loon jënd, waruma ko, duñ ko wax nit, baal ma àq te maa ko tooñ. Lii laa wax. Ku am beneen audio boo xam ne nii wax naa ci loolu, parce que man bu ñuy wax, man li ma gën a bañ mooy su ma wóoloo nit mu ñëw ne ma ay daf maa enregistré man Mohamed, pare naa ci kooku, te tey laa ciy wax te duma ci waxati. Xool leen, gis ngeen lii ngeen ni donc bon, xaaral ma dindi li, xaaral ma dindi photo bi ngeen gis bii, parce que damaa bëgg wax ji jeex fin bis ni ki tey kenn du ma woowooti di ma wax ay waxu lii wala laa, parce que lépp damaa bëgg mu jeex fi tey, ma am jël sama invité man wax la may wax. Gis ngeen lii, calculer leen lii yëpp ngeen gis mooy audio yi, audio yaa ngi nii 13 la, audio yi 13 la, kenn yoru ko, ñaari nit ñoo ko fi yor, muy Rox muy man, keneen yoru ko. Te gis ngeen lii yëpp, kaay ma wax leen, man du ma teg yëfu jàmbur, jamais de la vie. Dama ko bëgg ngeen gis, xool leen, xool leen li may def, dama koy effacer ba mu jeex tàkk, du ma teg yëfu jàmbur, jamais de la vie. Léegi gis ngeen, léegi xool leen, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 11 12 13. Gis ngeen 13 yi yëpp supprimé, gis nga supprimé. Xool leen luñ bind fii, du supprimer leen bind, gis ngeen supprimer, dindi naa lépp. Soxluwuma di teg yëfu jàmbur te duma ko teg ci abadan, pare naa ci te duma ci wax, intéressé wu ma, intéressé wu ma. Man ku ma woo boo bëggee dégg dëgg dinaa la wax dëgg, ndax man ñaar yii dañ ma ko wax. Su ma yaay nee na nit bu la yaakaaree fen la, te bu la ragalee fen la. Man yaakaaruma benn doomu aadama te ragaluma kenn. Amina Poté, yàlla na la yàlla defal jàmm, yàlla sàmm la, sàmm njaboot gi. Mosoo maa wax, mosoo wax ne ma Mohamed yàqal nit, mosoo ma koo wax ci abadan, te yaboo ma sax. Bi nga ma woowee dama laa wax ne la Amina Poté jéemal góorgóorlu, defal loo ma ni ke ni nga koy Malick Naar nit ku baax la, nekk la, jéemal jéem leen ngeen xool li nga xam ne moom ngeen di defaree seen si, parce que dafa bu nekkee en état da nga koy wax wax ju xam ne nii ñoom ñaar mën nañoo boole. Man loolu mooy sama jikko. Musumaa wax ne ma defal lii lu bon wal, musuma koo wax te musu koo wax Rox, loolu mooy dëgg. Musu koo wax Rox, musuma koo wax te musuma koo fekkee. Donc foofu laa bëgg mu leer pour bu ëllëgee boo leen gisee mu teg dara wala ñu teg dara, li ma wax nii bu fekkee waxuma ko yàlla naa torox, te bu fekkee ne dañ maa enregistré, man maa leen jox autorisation ñu teg ko man, te duma ci porter plainte kenn. Asalaamaaleykum. Li ma bëggoon a wax tamit dama ko bëgg wax mu leer, te fin bi pare ci affaire Amina Poté, fin bi dinaa am loo xam ne dinaa ko wax mu jeex. Kii ngeen di gis nii nag, waa jii ngeen di gis mooy ki nga xam ne nii moom la ñuy wooyee médecin conscient, muy nit ku baax koo xam ne nii day def liggéey bu am solo, liggéey bu gën man bi may def, parce que man defuma dara, man bu ma amee temps rek laa koy def. Liggéey bu am solo lay def ci TikTok bi, bu am solo, te nekk na loo xam ne nii te non fin bi amul problème, gis naa message bi, mais fin bi laay wax dara, parce que am na ñoo xam ne nii dañoo gis Mohamed mais xamuñ ko bu baax a baax a baax a baax, parce que nit ñi bu ñu boo baaxee dañ lay teg ab dof, Da lay wax ah booy bi naan bu waaye gi bu lu ñëw ñu teg ko sa kaw nga ne noo doo wax. Lu waay man mën naa lu ko raw ba toog di ko seetaan. Lu waay man mën naa lu ko raw toog ko di ko seetaan. Barki sëñ Babacar Sy. Nañu xamante nag comme que dañuy wax ne ni ngeen di doxalee, c'est-à-dire man meluma noonu. Man gis nga nit ki dama lay jox cër, respecté la ba respect boobu dañ ak man, te kenn du ma wax kan laa war a wax ak ku ma war a wax ak man. Man Mouhamed, kenn du wax kan laa war a wax ak ku ma war a wax ak. Audio yëpp effacé naa ko, benn nit moo ko yor léegi muy Rox, amul keneen ku ko yor, te man dindi naa ko samay téléphone. Soxluwuma di teg yëfu jàmm. Man damaa xamul sax man lu tax ma garder ko ba tey. Te bu ma kenn woowati di ma wax waxu ay Malick Naar ak diw, bëggatuma ko, soxluwuma ko, intéressé wu ma. Ku ma woowati soo may wax, wax ma ci leneen, mais ku ma woowati di ma wax di dugal appel keneen sax na ma Mohamed diw, wallahi lazim du ma la jël. Kal yi dama ko respecté parce que su ma ko woowee mu jël, ma respecté ko, muy suma rak, ma bàyyi. Amul leneen. Kon dama am loo xam ne ni man noonu lay dundee, mais yii man xajuma ci. Te man lu tax xajuma ci? Parce que man sama yëf day ëpp, sama yëf day ëpp. Te dinaa wax lu tax ma wax leen lii. Ñaari mbir mooy kii nga xam ne nii mooy docteur ki ñuy wax ni médecin conscient, lu am solo lay def. Kii nga xam ne nii mooy dégg ngeen ñuy wax waxu Mame Ndiaye Savon, am na lenn luñ bind ci moom. Nee nañ lii ngeen di gis nii lañ bind, lañ gis ne moom lañ def tey ci léegi sànq, mooy urgent cybersécurité, Mame Ndiaye Savon convoqué demain à 10 heures. Mame Ndiaye Savon convoqué demain à 10 heures. Mame Ndiaye Savon, urgent cybersécurité, Mame Ndiaye Savon convoqué demain à 10 heures. Dinaa leen ci indi leeral lu tax ñooñu ñu bind convocation bi yóbbul ko ki nga xam ne nii mooy Mame Ndiaye Savon. Mais loolu lépp fin bi laa koy waxee lu tax. Mais docteur bi mi ngi fi, xoolal leen ma ko bu fekkee mi ngi ci live bi, ngeen jëlal ma ko sama modérateur yi s'il vous plaît, parce que moom waaw xoolal leen ma ko parce que 1 heure vers 21h30 la ñu waxante woon bu Sénégal, te tamit suba dafa war a liggéey te amul jot. Donc man maa ko sax wax dëgg yàlla ma yàkkamti ko, ma ne ko s'il te plaît tey moom s'il te plaît ñëwal ci live bi rek ñu mën a am loo xam ne daf ñu amal njariñ.